Waaw.
Ci xasida gi ñu wax Mawaay bu ci la yaaman ajaaba nekk.
Ndeysaan.
Xasida gi ñuy wax ne sëriñ bi da ko tàmbali rek mu àgg. Ndeysaan.
Cey.
Waaw.
Mawaahibu.
Waaw. Bismillaahi. Yéen mooluwaay.
Maanaam.
Foofu la xasida ga yem.
Fa lay wax.
La ci des lépp sarxun lil xasidati.
Est-ce que.
Min awwaliha ila axiriha.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Introduction rek.
Rek mu jeex. Bismillaahi ñu ne waaw. Mu ne yéen mooluwaay.
Mu ne yan mooluwaay. Cey.
Su ma ko doon firil, su ma ko doon léebal sëñ Mbàkke di ko misaal.
Waaw.
Dañu naan dafa am ñeenti 4x4 yu gaare ci buntu kër gi.
Ñeenti 4x4.
Yu gaare.
Waaw.
Léegi occasion lañ koy jaay. Ñeenti 4x4 yëpp, boo amee million am leen. Waaye nag comme il est 11h34, su midee du ko jarati.
Day gën a yokk.
Su ma ko su midee.
Waaw.
Li seen morom lay jar lay jar. Nga daan ne ah, ay Mbàkke, fooy jële 4 millions?
Waaw.
Rek sëñ Abdou Mbàkke daal ne asalaamaaleykum, Mbàkke ngi fi.
Wallaay. Mbàkke Balla.
Nga ne waaw, mu ne 5 millions yii de yow laa ko doon indil.
Waaw. Matal na.
Jeex na.
Waaw, dama koo xalaat rek. Yëf yi mat.
Très bien.
Sey.
Waaw.
Loolu kon moom la ñuy déggee ci bismil ilaahi yan mooluhaa.
Jeex na. Bismillah yi mooy yaa ngi xalaat ne fan lay jëlee 4 millions yi ma jënd oto bi. Yéen moo luwaay mooy sëñ Abdou Mbàkke agsi na jox la 5 millions. Léegi nag bilaa ma naay wala ntiyaay ab li waaw maara
Jeex na.
Wallaay wallaay
laa nangam nangam
Ba mu begg yëpp yëpp yëpp.
wallaay, ndeysaan ndeysaan, wallaay
ba mu jeex.
Baarakallah baarakallah.
wallaay.
Léegi nag ci biir nag mu ne yaa man ajaaba man istajaaba hablil ijaaba fi sa nidaay.
Tey
Fi sanni daay.
seetal ma lii rek.
Oh oh,
Seetal lii rek.
Waaw waaw, parce que waaw, yaa man ajaaba, yow mi nga xam ne yaay wuyu man képp koo xam ne istijaaba nee na la wuyu ma, man mi kon hablil ijaaba fi sa nidaay.
loolu daa mel ne ak ñaan la, oustaz. Hablil ijaaba fii sanni daay. Waaw waaw. Wallaay seet.
Lu ko jiitu nag def na ko jawit zaka yi.
Waaw, jawit zakay.
Bëgguma laa ñaane li la ni ma li la gaa yi daan ñaane, dama la bëgg ñaan lu la kenn musta ñaan.
Waaw, dëgg la, parce que ñun nag oustaz léeg-léeg ñu ñaan lu amul njariñ.
Waaw,
Waaw, loo xam ne temps biñ ciy perte vraiment jërul woon ñaan.
loolooy jawit zaka yi nag.
Moom nag daa bëgg a ñaan lu am njariñ. Moo tax sëriñ bi ñaan na de, oustaz.
Déet, ba mu ñaane ba may ko moo jur illa yaqaadalaahu maa lam yakuni,
Waaw, wallahi te wallaay ñaan gaa nangu.
Wala yakun abadan li mumkin.
illa yaqaadalaahu maa lam yakuni wala yakun abadan.
Waaw waaw, abadan li mum ki ni seet.
Ñaan ngaa tax
Xam nga kon ba oustaz dama ciy déggee. Ndekk kon dooy ñaan loo xam ne àddina luy jeex la. Koy ñaan luy jeex day amoo xel.
waaw. Ñaankat bi dëgg-dëgg maanaam fii bu ma la ko doon firil, dama naan da koy wax ne may ma ndab lu ma def ñaan gi, may ma mbooloo mu lekk ñaan gi, may ma dëkk bu ma teg leket gi, këll bi
Kël ëtt waaw ëtt
Këll bi. Waaw waaw waaw.
bi ñuy def ñaan gi. Loolu lépp mu ngi ci biir jawit zaka yi.
Est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que waaw waaw,
Waaw,
seet.
ñaan gu mat a ngi noonu oustaz,
Man kat
kenn mësu koo gis.
tam matale it.
man kat sama.